Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Damay ñëw wax ñetti mbir rek quoi, mais ci fin bi vidéo bi, ci fin bi di ngeen comprendre. Dinaa dugal benn vidéo boo xamante ni di ngeen comprendre lan moo tax Macky Sall nekk def lii muy def nii, parce que bu leen gisee Macky Sall mi ngi libéré ay prisonniers, ñu bëri yaakaar ni Sonko dafa dialogue ak moom. Bon, ñi nga xamante ni seen ay esprit tordu la ñu yor quoi, di xalaat loolu am. Bi mu libéré pare, dafa tëjoon Casamance, mais instant yi ubbiwaat na Dakar Dem Dikk, reprendre nañu ba mu dolli ci ñaari bus par jour, ba mu dolli ci yeneen ñaari bus par jour. Donc Dakar Dem Dikk reprendre na Casamance, xam naa ne bientôt bato bee ciy topp. Ubbi na université, maanaam faculté médecine ubbi na ko. Léegi yooyu yëpp mu def noonu, boo ko dégloo ngay jàpp ni dialogue bee tax. Mais dinaa dugal benn vidéo boo xam ne ci fin bi di ngeen comprendre lan moo tax. Aïssata Tall Sall tey nee na, Aïssata Tall Sall nee na du dialogue. Bien que man jàpp naa ne tey Aïssata Tall Sall, il parlait pas pour les Sénégalais. Li mu wax yëpp, pour man communauté internationale bi la doon waxal, mais Sénégalais yi intéressé wuñ ko, parce que fa la doon dem di kàcc, di wax naan Sénégal amul prisonnier politique, moom Aïssata Tall Sall. Donc li mu def nii tey, man je pour man, à mon avis, waxu ko pour Sénégal, waxu woon ak Sénégalais, waa bitim réew la doon waxal. Mais nee na du dialogue, du politique, du dara. Procureur yi ñoo xool rek yenn dossiers yi nangam nag, wutal na ko lay daal. Mais ba tey rek déglu leen vidéo ba ci fin bi, di ngeen gis vidéo ma ciy rax. Pape Ndiaye aussi di jéem a yàq xelu nit ñi. Tey gis naa ko mook maître Moussa Sarr, mi ngi naan maître Moussa Sarr dossiers yi am prisonnier am na lu ñu signé avant ñuy génn, est-ce que prisonnier yi nëbbatuwuñ la nangam nangam? Mais ni moom dafa xam lu prisonnier yi signé avant ñuy génn. Waaye nag Pape Ndiaye, booy fenal ay nit fekk ñi ngi seen i nopp ak seen i bët di la déglu, suba xam naa ne am prisonnier yu la tontu, parce que fenaloon nga leen fi, nga ne prisonniers yi dañ doon jooy, ñi nga bokkaloon Sébikotane di leen la tontu. Fenaloon nga leen fi, tey nga ñëw di leen fenalaat na am na lu ñu signé. Waxtaan ak ay prisonniers yu bari, ku dugg kaso booy génn di nga signé, booy génn di nga signé ni génn nga, nañ la jox, nañ la bon de sortie, nañ la ko jox. Donc bu dee afam leneen loo xam lu ñu signé, mais wax ko. Donc ma ñëw nag di wax ci beneen mbir quoi, mooy waa APR ñàkk jom yi. Ñoom ay ree lañ ma def. Ñoom bañ depuis 4 ans ñi ngi fenal Pastef ak Ousmane Sonko, amuñ ci ndam. Mais tey beneen lañ jël, xam nga mooy ban? Ñu ni crise dafa am biir Pastef entre ñi ànd ak Ousmane Sonko, ànd ak Diomaye. Seen imagination bopp, ñu ni parce que ñu ànd ak Ousmane Sonko dañoo bëgg a dem dialogue, ñi ànd ak Diomaye Faye bëgg ñoo dem dialogue. Ñoo instant yi boobu lañ jël quoi, waa APR boobu lañ jël. Ma di leen xamal ni dem leen ngeen lijjanti seen parti, dem leen ngeen lijjanti APR, dem leen ngeen lijjanti seen candidat ak xaaj bi ngeen xaaj seen parti bi, ñuy aw ni ñuy aw na ba ngeen di reyante seen biir. Yëg nañ lépp, xam nañu lépp li xew biir APR. Loolu tax Macky Sall bëggul élection am. Li mu bëgg mooy changer candidat. Yéen am problème candidat, mais ñun amuñu problème candidat, ñun amuñu problème candidat. Ousmane Sonko mu nga tëdd fa mu tëdd, jàpp njàmburam, doon xaar élection am ñu dem ci. Mais toog naan Ousmane dafa bëgg a dem dialogue, waaye ñu ànd ak Diomaye bëgg ñu dem dialogue, parce que xamu leen Pastef ni muy doxee. Nit nag boo koy fenal pendant 5 at wala 4 at, saa boo koy fenal di ko jéem a yàq, soo defee feneen 9 heures, 9 heures et demi ñu démentir la. Façon diabolisation bu ne nga def ko léegi mu daanu, muy gën a jëm kaw. Da nga war a changer stratégie, dem jéem leen changer stratégie te xam ne bii doxul. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Vous n'avez rien compris. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, Yàlla xam na ni vous n'avez rien compris.
Ñun bés bu dialogue bu sincère waree am te mu am lu ko jiitu te dialogue weesu, njëkk a taxaw ci askan wi ne leen mënuma leen fay, jox ngeen ma ñaari mandat, ñaata Sénégalais ñoo koy am, dootuma nekk candidat. Ñaareel bi benn, ñaareel bi, lépp loo xam ne war a daral réew mi la ci yoo xam ne ñoo ngi ko doon def ci ut nu ñuy faagagalee nit wala nit ci lu dul yoon te nu ñuy def ba delloo ko ay droit am, yooyu dinaa ci dox li ma war a dox. Ñii ma jàpp te teguwul ci yoon, yow kaa ñu dialogue te bis bu ne ñu jàpp sa njaboot, ay nit dem tëj leen kaso. Nañu waxante dëgg quoi. Xam nga, il faut pas ñu dugg ci yenn affaire yoo xam ne bëgguma utiliser yenn termes yi.